Bëggoon nañ xam li ñuy tuddee taqrib, muy jegeñale. Jegeñale, bu ñu ko waxee, jullit ñi dañoo doon ay jullit bi maanal kalima, mais dañoo séddalikoo ci ay kër. Kër yi, danay wax toujours ne ñun ñëpp dañuy yeewoo ci ay kër, xëy dajee ci jàkka ja, bu ñu fa dajee ñëpp jullit lañ. Mais bu ñu ñibbee nag, kenn ku ne sa kër nga jëm. Kër googu nag lañ am nuñ koy tuddee, kër ak sëñ Siise, kër sëñ Bitey, sëñ Touré. Loola kon war nañ koy mën a nangu ci jamono bu nekk. Bon, léegi nag yoonu murit laa bëggoon xam. Borom bi tabaaraka wa taala dafa joxoñ li ñu tuddee jegeñale ay nit, bennale ay sàpp, fonk ko lool ba am ñu natt sax ne def na ko daanaka mu xaw a doon ak ponk, ne bennale jullit ne Yàlla lu mu soxla la. Ñu bëggoon xam ban rôle la yoonu murit suyee ci bennale jullit ñi.
Waaw, d'abord xam nga li ngay bennale dafa fekk ñu sorante, te ñun dañoo wax fii léegi ci tàmbali bi ni benn umma la, inna hadihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Lan moo ko xàjjale kon ginnaaw bi? Daan naa di la déglu yow ngay jàngale ay leçon histoire yu am solo diggante maqtalu Ali, Othman ak mubayaatu Ali, xilaaf bi am diggante masalan waa kër Ali ak waa kër Muawiya, Xuseyn ak Yazid, ak histoire ba nam ajo ba firaq yi ci juddoo, ñi nekk ay chia, ñi nekk ay ahlu sunna wal jamaa, ñi nekk mu'tazala ak yu mel noonu, ba firaq kalaam yooyu juddoo, parce que booba daa fekk daanaka philosophie xew surtout ci Bagdad ak yu mel noonu. Loolu jël naa ci ay leçons yu am importance ci yow min baid boobu télé apprentissage laa daan damay toll fële di noter.
Bismillah.
Yàlla la Yàlla fay ci loolu. Loolu moo taxale jullit. Histoire boobu bu ñuul boobu fi jaar, benn page histoire Moo ñu bàyyiwul ba léegi.
moo ñu bàyyiwul ba léegi.
Ci li fekk amuñu maturité wu dépassé ko, ba léegi dañuy sombre, dañuy nekk ci trou bi li tubaab naan dans trou noir xaw ma, ci la ñuy nekk ba nag. Il faut ñu fexee xam ni ay conflit politique moo fi amoon. Xam nga loolu, conflit politique yooyu moo wëlbati contaminé suñu côté spirituel. Ñu tabax ci ay kuréel, kuréel bu ne jàpp ne yaa nekk ci xayr. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni wayxakum laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'd. Ngalawaay bu leen dellu nekk ay yéefar sama ginnaaw, kenn ku ne di jël jaasi di dóor morom. Am na wala amul?
Ginnaaw boo doonee jullit pare wàll bi doonaat yéefar.
Waaw, xoolal contexte tey bi am na li ñu tudd Daesh.
Waaw.
Li ñu tudd état islamique. Ñaata jullit la ñuy rey par jour? Ñuy wax laa ilaha illallah. Demal Nigéria, tudd ko fii ci Afrique, xamuñu ko woon.
Boko Haram.
Tey waa Boko Haram ña ngay taal ay jàkka, ay dizaine de personnes di ci faatu, ay fukki fukki, ay 50, ay 100, ba léeg-léeg 200 nit di ci faatu. Kon jullit ñi, lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñu bañal, wayhakum laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'd, dal nañu. Ci Yonent bi da koo gisoon.
Ci lu wér.
Waaw, lam ñu doon moytuloo nekkul woon da ko seen aw niir la wuy ñëw. Xam nga li ñu naan xale day toog ci du gis, mag xale day xamtu ko ci du seen, mag toog fi mu toog di seen.
Seen lu sori.
Yonent bi moom seenoon liy ñëw, moom tax mu du ñu ko doon mu ñu ko doon moytuloo. Ngalawaay bu leen delluwaat nekk ay yéefar, yadribu ba'dukum riqaaba ba'd. Li jar a ragal ci wax ji mooy lu tax mu jëfandikoo kuffaar? Wax nga ko léegi, muslim bil bitaq kese, waaye daanaka ci jëf ji moom jëfi kuffaar lañ. Ndax rey sa moroomu nit kuy wax laa ilaha illallah, nga xam ne kii boo ko reyee danañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko ñaanal, danañ ko jàngal faatiha, suul ko ba pare nga rey ko parce que da nga koo takfiir.
Yow bi nga koy rey jàppoon nga yéefar nga rey.
Waaw, kon yonent bi kuffaar la jëfandikoo fi. Léegi ñu ngi ci phénomène wu takfiir. Xool sa moroom jullit bu yàgg génne fatwa daal di ko def nangam ak nangam, ak bidaa yi nga da ngay bidaa ngay jëfandikoo, kooku dañ laa war a def nii, dañ la jëflanteeg yéefar bi sax moo gën jëflanteeg yow. Képp ku def nangam ak nangam génn nga ci diine ji, kon lan nga ko kaafir nga. Ci ku nekk kaafir ñu ne lan sa damm dañ koy ihdaar, war nañ laa rey, war ngaa def li yooyu fataawa moo miine léegi l'islam bi. Kon tàggalikoo yi di tasaaroo. Ci moo ne tàggalikoo bi, xoolal oustaz, li ñuy tàggalikoo ñoo bokk même texte yi ñu jëfandikoo pour di attaquer ci suñu biir.
Ci lu wér.
Am na xadis bu ñu naan yonent bi def ni iftaraqat al yahudu ala 71 firqa, fa waxidatun fi ljanna wa sab'una fi nnaar, wa iftaraqat an nasara ala 72 firqa, 71 fi nnaar wa waxidatun fi ljanna, wallazi nafsu muhammadun biyadi la taftariqanna ummati ala 73 firqa, Salaasatin wa sab'ina firqa fa waaxidatun fil janna wa ithnaani wa sab'una fi naar. Hadis bi mën naa ne kuréel yëpp dañoo daw song ko. Yonent bi nee na yahuud yi dañoo sax xajali ko 70 kuréel ak benn. Benn moo cay am chance dugg àjjana, 70 yi dem sawara. Nasaraan yi tàggali ko 70 kuréel ak ñaar, benn moo ciy dem àjjana, 70 yi ak benn dem safara. Jullit ñi nag moom moo waat ne wallazi nafsu muhammadun bi yadi, waat naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, ndax yonent bi moo doon wax sama xeet yi moom danañ xajali ko 70 xaaj ak ñett, benn dem ci aljana, 72 yi dem safara. Kon dama naan ñi ndeke ñee sax ñoo ñu ëpp gënu demin.
Loolu du baaxul.
Parce que yahud yi 70 ci dugg safara, nasaraan yi 71, ñun am nañ 70 kuréel ak ñaar. Kon 70 kuréel ak ñaar yooyu, kenn ku nekk ci jullit ñi da ngay fexee ni kon benn bi mucc da nga naan man la.
Ñi ci des nga pus ko ñi ci des.
Waaw, tey jii boo créé woon sa association def ko mbooloo, da ngay nekk naan ñun ñooy alfirqatu naajiya. Waaw, boo nee ñun ñooy alfirqatu naajiya, ña ci des mooy lan? Koo gis sa morom rek daan ni firqa, boo gis rek daan ni firqa dalla la, bu dugal ko ci 70 kuréel yi ak Loolu la jullit ñuy def.
Loolu du defar moom.
Fi mu ne koo gis rek am na ay étiquette yu mu takkal boppam ak bu mu takkal moromam. Bi mu takkal boppam mooy bii identifié ni moom mooy alfirqatu naajiya, moromam nag moom mooy alfirqatu dalla.
Loolu du jàmm.
Ñuy jongante nag ci tur yi, tur ba gën a rafet ci alxuraan, kenn ku ne daw song ko tudde ko sa bopp. Dañ ko waroon a yéeneente. Gis nga tubarkàlla, ñun ñëpp ibaadu rahmaan lañ, waaye ñun ñëpp a war a yéene suñu bopp, kenn ku ci nekk bokk nekk abdun min ibaadu rahmaan.
Ci lu wér, ci lu wér.
Dañ ko war a yéeneente, waaye kenn warul ni ñun la, ana abdun min ibaadu rahmaan wa fulaan, kooku bidaay la, kooku nangam nangam, kooku du, ça n'a rien à voir nag ak li ñu tuddee jamaatu ibaadu rahmaan.
Non, non, non.
Ça n'a ci li may wax nii, waaye dama ci joxe exemple rek. Ñële daal di.
Aaya bis dafa nekk texte ci alxuraan.
Texte ci alxuraan.
Jullit bu ne am nga
wa ibaadu rahmaan alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum jaahiluuna qaalu salaama. Boo demee Mali par exemple, am na fu ñu fa génn nekk tudd seen bopp ansaaru diin, ak ñeneen ak ñeneen kuréel yu bari yu tudd ansaaru diin, ñi ma xam-xam nañ li may wax. Wante ñooñu tam dañ naan naxnu ansaaru diin, ñeen ñi naxnu ansaaru sunna, ñeen ñi naxnu ansaaru nangam.
Boo demee Tunisie, ansaaru sharia.
Sharia ma nga fa. Kenn ku ci nekk naan ñu ñooy nangam nangam. Te ci kuréel yu ndaw ndawaan yooyu ci la ñu mujj nekkati ay ennemis di xeexante ci suñu biir. Lan mooy farq bayna sunna, sharia, quran, diin, ibadu rahman? Yooyu yëpp benn la. Kon loolu ay exemple la ñu suñu borom doon siital ci alxuraan ngir ñu daje ca, waaye du kenn ku ne dem ni sama cër la, sama morom bokku ci. Loolu nag indi ñu xàjjalikoo ba ci fii, maanaam yee ñu daan boole. Xam nga bu njëkk maa ngi ne la suñu borom ci lañ daw wër ko ndax mu benn lañu. Léegi dañuy wute ci moom. Zaatullah, sifaatullah, yàlla nan la mel, jëmmum ji nan la mel. Ñii naan dañ koy tëj siit, am na jëmm, day toog ca ngàngunaay ga, ngàngunaay ga bu ci toogee sax day kii kii ji. Ñii naan yii parce que nee nañ duñ tawil. Ñee ni déedéet, yàlla mi ngi fépp. Ñu déedéet, ku wax loolu sa pas-pas, yàlla mi ngi ci kaw asamaan parce que moo ko wax. Am na ñoo xam ne sax bu ñu bëggee testé ci ban école nga bokk, dañ naan la ay nan la, ana sa borom. Bu ne allahu fi sama, ñu ni macha allah, parce que tontu Waaw, yàlla nga ci asamaan si, ñu waaw, kooku pas-pasam baax.
yow sa pas-pas baax na.
Booy boo nee allahu fi kulli makaan, ñu ne ah, kooku ab ca ñële la bokk. Kon xoolal ba li ñu doon bennale, daw nañ wut ca ay déggin yu ñuy tàqalewaat. Lu dangereux. Xoolal ba ci alxuraan, ñenn ñi naan ah, alxuraan ndax maxluuq la wala munazzal la, ndax alxuraan muxdas la, lu yu dul jeex, wax yu dul jeex. Yemuñ ca ci sharia bi li nga xam dañu doon bennale ba ci julli gi. Léegi jàkka ji ñun ñëpp, xanaa ñëpp ñu ne allahu akbar, allahu akbar ba mu jeex muy nodd, ñëpp jàpp ba sell, dem wuy ji seen borom, ñëw dugg ci jàkka ji nañ ci war a dugg, julli ñaari ràkk, taxaw waajal julli gi, imaam génn, ñu taxaw ñoom ñëpp sàppe ni nga ko waxee nii. Léegi benn imaam lañu am ñoom ñëpp, ñu wëlbatiku di wut lu ñu xàjjalewaat ci kaw. Kii teg na loxoom ci dafa xabd, kii dafa irsaal, sa waay li nga def du sunna, ubbil sa tànk yi, sa julli gi baaxul, nii la yonent bi daan jullee, ku jullee nii amul julli. Sa mbokk mi nga dajal ci biir jàkk ji bëgg koo xañ julli ci loo xam ni mosoo jàng ci benn mazhab fiqhi bu lay jàngal ni lii ci mubtilaatu salaat la bokk. Xabd ak irsaal lu mu doon?
Bokk ci mubtilaat yi.
Lu tax léegi ñu bëgg jël yu sew sewaan yooyu di ci xañante ay jullit? Ñun jullit yi, seytaane moo ñu man.
Maanaam ki góorgóorlu ba nga dajeeg moom ci jàkka ji.
Waaw.
Da nga ko war a wax waaw góor.
Waaw góor.
Ndax bi ngay dem ci jàkka ji, bàyyi nga 100 nit ci grand place ñu doon wuyoo julli te demul.
Loolu laay tuddee dogalante ngànt. Pourquoi jullit ñi duñ dogalante ngànt ci yu sew sawaan yi ñu wute? Am na ñoo xam ne sax harmonie bi ñu am ci jóg, maanaam sàppe yu rafet yi, allahu akbar, ñëpp jógandoo allahu akbar, xam nga loolu dafa rafet. Ci julli loolu da cee bokk.
Ci lu wér.
Am na ñoo xam ne ci biir sàppe si dañuy cacher maanaam harmonie boobu dañ koy dam. Parce que faaw ñu bëgg a wat ni ñoom jàng nañ ni jalsatul istiraaxa sunna la, kon bu ñëpp jógee yow nga toog ba mu neex la nga door a jóg. Finalement kenn du xam lan moo xew.
Non, non, non.
Alqadar bi ma doon wax ne am na ñoo xam ne ci biir jullit ñi gëmuñ ko, la qadara wala amru anif la ñuy wax. Non, non, amul ay mbir mi lépp hasard la loolu ay. Kon jullit ñi dañuy gën di dellu ginnaaw. Léegi nag ab dafa sa laaj bi mooy Sëriñ Tuubaa moom, parce que bu ñu ne almuridiyya daa am luy tax ñu tudde Moom mu assis bi ci la bokk.
lu ko fondé.
Li mu taasis muy risaala bi ci la bokk. Ginnaaw bi nag mën naa ni culture bi ci la bokk. Mooy la ànd ak loolu ci lépp di lu baax. Loolu boo boolee loolu lépp mën nga ni mooy almuridiyya. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokk na ci lu mu jiima xeexee lii mooy ñetti mbir yoo xam da ko daan wax di ko digle. Digal nit ñi niyatul xayr.
Niyatul xayr.
Wa qawlul xayr. Wa amalul xayr. Daan na wax naan ku taxoo ñett yi da ngay mucc ba abadan. Kon ku bëgg a mucc ci lépp luy ay da ngay taxoo ñett yi. Bu jullit ñëpp doon yéeneente jàmm, di wax lu baax, di ko yéeneente, di ko jëf, kon dootuñu am benn problème.
Kon jafe-jafe
ci principe boobu moom muy bind di wane ni moom jullit ñëpp la bokk bëgg. Xam nga léegi maa doon wax al firqatu naajiya wal firqatu dall, comme nee na bokkul foofu. Wa agrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrim. Yàlla nag ñu xirtal ci ñu bëgg bépp jullit. Wa agrina, xirtal ñu, maanaam boppam rek doyu ko ci, moo tax mu ñaan ko suñu borom ngalawaay na nga ñu xirtal ci ñu bëgg bépp jullit. Wa agrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrim. Xasida bu boo fa demee nag fekk yeneen yu yéeme yu mel noonu. Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jamia al wara, yaa haadiyan rada. Yow yi nga xam, yow borom bi, buur bi, yow Yàlla tabaraka wa taala, ngalawaay na nga yërëm, na nga yërëm képp kuy mbindeef, yow mi leen sosoon ci yaa leen mën a jubal. Kon Yàlla, kon irham jamia al wara, yërëmal ñëpp. Kon Sëñ Tuubaa gis nga yërmande ji ñaanalu ko boppam ak ñi mu àndal.
Déedéet.
Qawmi, irham qawmi, irham atbaai, irham muridi, irham, déedéet, loolu daaw ko wax.
Ko généralisé.
Irham jamia, jubalal sama njaboot nag, ku ne sañ nga ko, ndax ñu dugal leen ci yërmande gu mag gu mag. Ndax xam nga Ibrahim, suñu borom ba ko Yàlla natto, wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama, qaala wa min zurriyati, qaala laa yanaalu ahdi zalimin. Suñu borom da koo nattu, mën naa ni mu jàll. Daal ne Yàlla sama njaboot nag, mu ne ko ah, ku ci tooñ bokkoo ci de. Moo tax nit ñu baax ñi dañoo xamoon loolu. Sile bi am, maanaam rapport bi am seen diggante ak seen njaboot ci wàllu deret donc du leen doy. Fu ñu toll dañ daan ñaan seen borom jubal seen njaboot. Xam nga loolu la ci sharia jàngale, xaj na waxtu mayuñu ko. Ci Ibrahim, ci ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci nekk nag ma may njaboot gu baax nga doon ñaan. Kon sëriñ bi ñëpp la daan ñaanal yërmande, ñëpp, irham jamii al wara.
Jamii al wara.
Kon lii xew Daesh, li xew Boko Haram, li xew Tunisie, li xew Mali, jël ay bomb di rey sa moroomi jullit, xanaa ku leen ëmbal yërmande doo ko def. Kon jullit ñi yërëmanteetuñ. Sëñ bi moom nee na ca wax ji lisaanu xaal lay waxee, néew ma nee na yi làmmiñam moo wax ci li mu bind ca jëf ko. Képp koo xam ne jëfe nga am njàngaleem, loolu moom da nga ci mucc, ndax da nga ëmbal wa aghrina, da nga ëmbal sa mbokk jullit lépp luy cofeel, te it da nga ko ëmbal yërmande. Kon nañu bëggante, nañu yërmante, nañu yërëmante. Loolu la message bi indi. Yemu ci masalan boo demee ci barab yu baree baree bari wax na fa wax yu mel noonu. Xaj na waxtu weeg tënku bi, waaye moom dafa fekk jullit ñi, ni ma la ko waxee, xàjjalikoo ci ay kuréel. Xam nga bi firaq kalam yooyu juddu, mën nga loolu wàllu pas-pas la, aqiida la, tawxiid la ak yu ni mel. Mazahib yi ñëw ginnaaw bi nekk ñeenti mazhab, nit ñi wutee ci.
Ci ni ñuy jaamoo seen borom. Turuq suufi yi ñëw, ñoom ni ñu ngi ko tabax ci baabul ihsaan, nit ñi wuute, continuer di wuute. Ba léegi da ngay gis koo xam ni danaan ab jullit laa, bokk ci daaira ahlu sunna wal jamaa, moom jullit la, du chia. Sa morom ne la duma chia. Fan nga bokk? Ahlu sunna wal jamaa. Nga ne ci laa bokk. Nga ni man abu tasawuf la wala ashari la, mun la yow kon sa aqida baaxut.
Dàq la.
Daal lay dàq, génne la, ndax xaaj-xaajaat yu ndaw yooyu. Ba léegi ñi bokk ci biir yor aqida, al aqida al ashari, boo ñëwee ci mutasawifun, da nga ci gisaat ci seen biir kii naan man ab tijani la, kii naan man ab muridi la, kii naan man ab qadiri la, kii naan ab chazili la. Kenn ku ci nekk naan li ma yor a gën la sama morom yor. Kon nattu bi daa mel du ñu bàyyi, dafa mel du ñu bàyyi. Yëgguma sax fa ñu seytaane di galgalewaat, galgal bu mujj ba mooy bu ñu nee ba yooyu yëpp mucc ci, suñ koy def nag jàpp ne léegi li ñuy tuddee bew, jàpp ne léegi ma ginnaaw man sama kurus gi du dog, wirdi wi 20 at wala 30 at ak ni maa ngi koy jëfandikoo, te nee nañ ku ko jàng benn yoon sax am nga nangamu yool, kon man daanaka war na maa mucc sax ci ay bàkkaar, wala mën na maa yegg ci daraja mbaa Yàlla. Lépp pexe seytaane la. Nit ci biir pas-pas yooyu day dem ba ngay sellal di sellal ba mujj mu nax la. Am na ñoo xam ne fi mu ne naan seen xalima bàkkaar damm na, ñee naan man nangam ku ko jàng benn yoon rek daanaka sa yaram araamal na safara, kii naan nag yooyu yëpp ay mbir la yu nekk ci biir yoo xam ne Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Imam Yankhoba Badiane, su ma la déggee mooy leeral nga yi wuute bi gën a tar, mu mel ni tuddal nga ma fi xaraka bi ñu tuddee Daesh, mu nekk fii ci Iraq ak Sham. Tuddal ma Boko Haram mu nekk ci Nigéria. Nga tudd ci kuréel yu demee noonu Ansaaru Sunna ak Ansaaru Sharia, ñoo ñëpp nga feeñal ne foo nga gis sa mbokkam jullit taxaw rey ko ba pare di ko ndamoo. Gis naa sax benn waay bu ci doon wax benn bayti ne xataltu musliman wa huwa yusallil asra, xataltu kaafiran wa huwa yusallil asra, afwan, rey naa yéefar fekk mu ngi julli tàkkusaan. Xam nga pour firndeel li nga wax noonu rek, maanaam kuy julli yéefar moom li nga xamoon du julli.
Rey naa yéefar buy julli tàkkusaan.
Waaw, xataltu kaafiran wa huwa yusallil asra, rey naa yéefar fekk mi ngi julli tàkkusaan. Bon, léegi li nekk mahalu shahid ci man ak ñu bëri mooy suñ xoolee jamono bi nga tudd léegi ci imam Ali ak Muawiya, ci jamono xilaaf boobu nga xam ne ci la yëpp de gongee ko. D'accord, bindkati histoire yaxal nañ ne histoire nëttut jaasi rey doomu aadama ci lu toll lim rey ci xilaafa, ci diggante wute ci wàllu xilaafa. Mais dafa mel ni bi diggante boobu jeexee, bi rupture amee ci xilaafa Muawiya, Ali jeex, loolu dafa dakk, deretu jullit ñi dafa fer. Mu mel ni jullit ñi seen deret doon na tuuru, mais dañoo dem si yàgg deret ji fer. Ñuy dem di dem di dem ba ci jamono bi ñu ne ci la tey ci la gën mën ni moderne tey, deretu jullit ñi commencé tuuru xaat. Loolu moo koy jàngatee.
Waaw, xam nga xar boobu ñaari xar dafa continuer rek, xar bu continuer la. Waaye daa marxala boo xam ne xar bu saaxita la, mooy xeexu tuur deret la, violence la. Am marxala boo xam ne mën naa ne xar bu baarida la, guerre froide la. Mooy booba jullit ñi takkal nañ gànnaay yi, waaye ña ngay xeex ci xalima yi. Ñii ñi ngi bind di xas ñeneen, ñii di bind di xas Téere yooyu ba léegi moo ñu sonal.
di ŋàññante. Waaw waaw.
Moo ñu ŋàññante. Téere yooyu tey moo nekkaat source beneen xar bi dellusiwaat.
Moo indee tuur deret.
Moo indiwaat tey, maanaam jamono bi ñu tegee gànnaay yi dañoo daw di bind. Bind dafa dangereux. Xam nga Sëñ Tuubaa bu naan da doon xeex ak yëfar yi ci xalimaam, mën nga bañ a comprendre dëgg dëgg li muy wax. Waaye stratégie bi ñu tegoon ngir fay ko lépp, moom xalimaam gi moo ko nu mu tuddati, moo ko fachal loolu, moo tax mu échoué xalima gi.
Ñee ngànnaay lañ tegoon, moom mu jàmmaar la ñoom ci xalima.
Ci xalima, parce que li mu bind moom la fi bàyyil génération yi ñëw après. Moom laa yor nii, moom nga yor, moom la keneen yor, ci la ñuy tegtaloo ba nekk ci principe bi mu nekkoon moom. Bu ko defee tubaab bi di gën a néew doole. Tey sëriñ bi ak tubaab bi kan moo gañe? Ndax lii lépp sa tubaab bi mosul bëgg mu am. Touba am na moom jamono yoo xam dañ koo tas, interdit complètement ku fa dëkk. Léegi mooy deuxième ville du Sénégal. Sëñ bi dañ ko doo dajale nit ñi. Léegi màggal gi moo gën a rëy daanaka ci rassemblement yi, ci daje yi ñu daje yu mel noonu. Jàpp ko, jàpp ko, loolu lépp nag lislaam moom ko. Doo wax loolu ngir ñun kuréel sàngam, loolu lépp ndamu lislaam la. Gis nga kon lam doon bind moom moo tax loolu lépp am ginnaaw. Soxla wutoon di wax, soxla wutoon di dóorante, soxla wutoon di jëfandikoo violence, nay bind di fi bàyyi, parce que bind yooyu ginnaaw bi mooy wëyal moom lim nekkoon. Gars yi nag ba ñu tollee ci diggante boobu nga wax ni teg jaas yi, dañ doon bind di bind ay kutub. Léegi nag seen kutub yooya moo nekk masdar xilaaf bi tey bi indi Taqaatul di am bi indi onf bi am xeexal xeex ba am.
Mbind mooma meññetam la ñu dund tey.
Meññetam te moo ne mbind mooma am na ci loo xam ne contexte la woon. Jamono moo ci tolloon. Tey li ñu waroon a am ni wax nga ko, bi civilisation tollee fii, nit ñi jàng ba yow dañoo war a na dépasser loolu nga xam ne contexte moo ci tolloon, xam ne lii kat ay conflits politique la woon yu amoon ba contaminé diine ji. Ngelawaay nañ ko booleeg jamonoom, luñ ca mën a jariñoo tey ñu jariñoo ko, luñ ca mën a junta jariñoo tey ñu jéem a layal ne ko doon dund, xam ni ay situation yu doon dund la ak réalité. Waaye ñun ñu wan ko ginnaaw parce que leen dong lañ sëñ te wan ginnaaw muy alquran ak sunna ak li ñu tuddee ijma. Kon sëñ bi, lii ñu dal nii tey dellu ginnaaw la, recul la. Yàgg dañoo dal nag jullit ñi fu ñu toll dañuy consommer, société de consommation la. Li tubaab yi indi te duñ produire, dañu woote ni ñoo jiite, ñoo gën te duñ def dara. Lan lañ tekki ci kaw suuf te lan zabat la, mbuubit la muy ànd ak ndox di dem. Finalement sax poids la ñuy doon ci kaw suuf. Ci Yàlla jox nañu lépp, suuf yi nekkee moo gën ci wàllu lu ñu tudd zone stratégique la, am na pétrole, am na xam-xam, am na lépp. Ca moo ne loolu lépp tubaab yi amuñu ko, te tey ñoo ñu jiite, ñoo ñu ëpp xam-xam. Alxuraan sax tubaab yi ñoo ñuy firil léegi alxuraan, parce que ñoo def léeg-léeg ñooy génnee découverte yi tax ñu naan moo ne alxuraan waxoon na ko, moo ne alxuraan waxoon na ko.
Loolu du jàmm moom.
Du jàmm.
Oustaz, bu ñu la déggee kon mel na ni jullit ñi ñu ngi tëdd di nelaw ba léegi. Mu mel ni su ma la déggee, mbind jar nay xoolaat bu ko nit di def, ndax dafa mën a indi lu bari ci àddina. Kon mel na ni contexte boobu ma la doon laaj ci jamono yooyu, Omar ibn Abdul Aziz bañ ko laajee luñ mel moom it dafa waxoon ne tilka dima u taahira qad adhara allahu bi iyadi fala uridu an axdaba biha lisaani. Deret yu sell yooye Yàlla setal na ci sama loxo, du ma ci taqal sama làmmiñ.
Waaw, xool wax jooju.
Xoolal terme, xoolal wax jooju ni mu riisee, nga xam ne ba péncam Yàlla di taxaw foo ko wax nit ñi nangul la ko. Bon, ñooñu doon bind nag mu mel ni wax nga ci sa biir wax joo xam ne jàpp naa ne moo indi problème yi. Ne boo xoolee wuute gi dox ci biir jullit ñi ñëpp, li ñuy wuute wuute ñoo bokk texte yu ñu référé wu. Dama invité fi ay nit benn débat ci ñu doon waxtaan ci weer ndax dañ koy séentu, dañuy sukkandiku ci séentu woor wala dañuy calcul. Mais soo xoolee ñaari kuréel yi benn aaya la ñu sukkandikoo. Koo wax mu ne la alxuraan moo ne la fa in tanaasaxtum bi shay'in farudduuhu ila llaahi.
Même ci mbiru weer.
Waaw.
Xadis yoon bi suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi.
Waaw.
Fa in ghumma alaykum fa atimmu sha'bana aw kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis nga xadis boobu.
Waaw.
Xadis boobu mboolem ñoom ñëpp ñi wori tey ak ñi wori suba kenn ku ne moom ngay jëfandikoo.
Mooy sa texte.
Maanaam na nga koy déggee nag, na nga koy interpréter ca ngay.
Kon ñun am nañ problème bu jar a xoolaat.
Am nañ problème. Texte yi benn la. Léegi problème compréhension la ñu am. Te léeg-léeg da ngay sikki sàkka sax est-ce que amul lu làqatu ci ginnaaw. Parce que am na nit ki lu muy xam vraiment war naa mën a dogal moroomam ngànt. Man dama naan léeg-léeg waaw man tisbaar day jot ñu ni jot na fii ma julli, dugg oto daw lu mat 20 minutes gis ñeneen ñuy julli. Ci gëm naa ne ci waxtu lañ julli, ñoom ñu gëm ci waxtu. Loolu ci daraja fiqh bu nattul ci li may wax nii, waaye dama ci joxe ay misaal rek. Lii sama pas-pas, sama bëgg-bëgg, lii sama mbégte mooy ma xam ne julli naa ñuy julli nii.
Ok, ka nangul leen seen ngànt.
Ni ngoog Ramadan ñëw na, gëm naa ne weeru koor dañ ko war a woor. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Ah kon kat weer la wu ñu war a woor, farata la ci man. Woor naa, ban bis laa tàmbalee, ban bis la sama mbokk tàmbalee, du l'essentiel pour man, amul solo. Li am solo mooy gëm gim gëm ni woor weeru koor dañ ko war a woor. Pour man loolu moo am solo. Bu ñu mënoon a daje ci benn bis nag baax na.
Mooy li gën.
Mooy li gën, waaye bu ñu dajewul ci benn bis nañ dogale ngan dogalante ngant ci loolu te dem bennoo ci yeneen yi ëpp doole, yi ëpp solo. Loolu du dara. Xam ne am na ci loo xam ne politique mënoon na ko régler. Am na réew yoo xam ne dañ naan kum neex waril bis bu la neex, waaye bis sàngam la ñu officialiser ni la ñuy julli. Kon ku war itam doo sañ, doo demee sañ di julli ji publiquement. Am na Maroc ak yenn réew yu ni mel.
Même Égypte, man Égypte ayam kuntu taalib moo fay nekk étudiant jamono yi loolu moo xew.
Da ngay sañ a wari waaye doo sañ a julli ji. Waaw, parce que julli gi fiq yéen bu ñu la neexee nga wari tey, bu suba ak julli suba. Pourquoi ñuy def yenn yi genre?
Imam, waxtu waa ñu bëgg a dab, ñu ngi may jox ne ñu
Li ma doon wane ci sëñ bi. Ci kuréel yi, xoolal li am solo. Dama koy tënk. Bu ñu demee ci bu bëggee wute ci pas-pas, sëñ bi def ni wala tuaadu man ra'aytum faa yuxriju laa ilaaha illallah. Ngel la waaye yéen nit ñi ma topp, Bu leen noonoo koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaaha illallah. Kon foo mën a bokk, bëggal jullit ñëpp ca bu ko noonu, bu leen noonu.
Ku doon jullit daal sa mbokk.
Ku doon jullit sa mbokk. Xool bu ñëwee ci fiq, nga xam ne kii danaan man ab maliki laa, kenn naan ab shafii laa, kenn naan man xanbali laa, kenn sëriñ bi def ni moom ñoom ñëpp ay imaam lañ, ay imaamam lañ yu ñu roy ci ñoom. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wa Ahmadu wal xanbali. Samay aimma ci fiq, kon ñëpp la boole jël ko.
Ñëpp def na leen ñu ay sëriñ.
Rassembleur, ñëpp ay sëriñam. Boo ñëwee ci wàllu tasawuf, mu ni mashayixi sayiduna al jilaani wa shazali maahu tijaani. Sama cheikh ci wàllu tasawuf mooy nu mu tuddati, Abdul Qadir Jilaani wa imam Shazali wa Cheikh Ahmad Tijaani. Xanaa kon ku dégg ko wax ne yow fenn foo bokkati ci kuréel yi sañoo toogoo cee génne.
Tey imam, waxtu dab nañu te tomb bi bëggoon naa nga leeral ma ci. Mel na ni li ñu dese ci minute ay bëriwut. Ma bëggoon xam ban rôle la yoonu murit di suye ci benn la école sufiyanke yi ci réew mi ak ci biti.
Benn léegi mooy xam ne ñoom amuñu sañ-sañu boddi kenn, amuñu sañ-sañu wut tur sax, amuñu sañ-sañu. Sëñ bi boo xoolee li ñu tudde yoon wi tey mooy almuridiya. Xam nga baat boobu moom tasawuf ñëpp a ko bokk.
Dugal na jullit ñëpp.
Képp ku di nu mu tuddati, aspirant wala disciple ci wàllu tasawuf rek am murid nga. Baat bi loolu tekki. Foo dem danga ci seen i mbir danga ci fekk baatu murid. Kon créé wu ko. Li mu ci doon daw nag mooy créé loo xam day tax ñu jàpp ni ñun loolu rek ci la ñuy yem. Kon téerewul ak bambiya créé wu ko. Am na nag léegi muy dégg ñu naan ay bambiste lañ, ñeneen ay bamba nangam lañ, ñeneen loolu mooy pexe seytaane yi rek. Waaye sëñ bi moom turam bi da koo génne ba mu set wicc ci lim fi indi, ndax bëggul ñu def confusion bi entre moom message bi mu yoroon, bi mu doon porté, muy jëmal nit ñi ci boroomam, ak moom ci boppam.
Parce que wanul leen boppam, Yàlla leen wan.
Yàlla leen di wan. Kon ngelawaay bu ñu dellu ginnaaw, bëgg a jël yoon wi wala doxalin wi, bëgg koo delloo ci tur wi naan ay bambiste ak ay loolu soxlawuñ ko. Nañ tudd ay aspirant rek, ay murit. Suñu tuddee murit nag, dañuy gëm ni kii sama mbokku tijaan bi murit la, sama mbokku xaadir bi murit la, sama ñëpp ay murit lañ. Ñëpp ay murit lañ. Ban wird nga yor moo fi am, waaye ñëpp ay murit lañ. Kon bu ñu amee ñun, bu ñu amee message boobu, bu ñu ko déggee, dañuy nekk ay rassembleur, nekk point bi nga xam ne ñëpp mën nañ fi daje. Ci Touba loolu la war a jouer tey. Di naan fu conflit waroon a am sax ci sous région bi mën nañ daje Touba, ndax Touba moom xatoo yaatoo nañ ñëpp. Bu chiite bi ñëwee am fa place am, bu sunni bi ñëwee am fa place am, bu tijaani bi ñëwee am fa place am, bu xaadir bi ñëwee am fa place am, ku ne am nga fa sa place. Ci loolu xaj na màggal gi ak événement yi mi ngi dox jëm ci, mais rôle boobu la am, mooy rôle capital bu war a capitaliser mboolem kuréel yooyu ngir dajale leen ci kaw ñu dajaloo dajale. Xam nga dama naan toujours gëm naa ni xilaafa islamiya gi am bu ëllëgee mooy xilaafa goo xam ne day naan bu ñëwee danaan kenn ku ne say sew-sew ya nga nekk dogal naa la ci ngànt, waaye nañu bokk daje ci l'essentiel. Waaye xilaafa gu naan ku wuteeg man ci gis-gis dama lay rey, googu mënul nekk xilaafa.
Te Daesh ñoom loolu la ñuy woote, al xilaafa al islamiyya.
Loolu la ñuy woote. Kon li am solo mooy jullit nga, jullit la, tey ay mbokk lañ. Loolu nag saa bu ñu demee ba mu nekk message al li ñu tuddee tey al muridiya, nga xam ne après sëñ bi la loolu créé wu al muridiya, li ñu tox ay la muridiya wala le mouridisme. Waaye sëñ moom aw doxalin, manhaj, méthode d'éducation et de formation spirituelle la fi bàyyi woon. Kon bu ñu gëmee loolu rek, dinañ gëm ni amuñu droit xatal ko, dañ ko war a yaatal, te dañoo war a toujours di revivifier, mooy dundal message Serigne Touba boobu nga xam ne moom ñëpp la boole, ndax sëñ bi écarté wu.
Jërëjëf Oustaz Yankhoba Badiane. Yankhoba, waxtu wi dab nañu, mais jàpp naa ne li nga junj nii, cérémonie officielle bi ñuy faral di def Touba ci màggal, dana ci doy tegtal, ndax da nga fa gis kuréel yëpp, école yëpp danañ fa daje, école sufiyanke ak li ñuy wuute wuute.
Dama am benn bayit boo xam ne lu mu gàtt gàtt nañ ko jàng ci diglu ko. Sëñ bi dane: ijaal xayaati nafaa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani. Sama dund na nga ko def mu nekk njariñu sama waa jamono ak ña ca topp, wa gayrihim mooy génération yi ñëw ginnaaw. Nafa
labal na ñëpp.
Mu waxaat ni lii awsil alladi uridu wanfa biyal wara yaa mughniyan an midfa. Ba léegi nag na nga jariñ mboolem mbindeef yi ci sama dund bi ak message bi mu indi, moom laa tudd léegi. Wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim adaya yaa rabbi amin. Fegal ma loru mboolem mbindeef yi, Na nga leen fegalit sama borom sama lor.
Jërëjëf sëriñ bi, yegg si nañ ci fi ñu yëkkatee jotaay bi. Li la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu, yan kàddu ngay tàggatoo?
Yàlla ñu Yàlla defal yiw, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla dimbali. Képp kuy taxawul diine dañ la war a ñaanal, waaw, ndax duwaa silaaxul mu'min, te nit diine yi soxla nañ ñaan, ndax jamono dafa jafe. Kon Yàlla na Yàlla dimbali, bu la dimbalee rek danañu dimbali ñun ñëpp, ndax ñoo bokk lu ñu bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen taa jàkkaarloog seen télévision ci seen spécial màggal, ñuy fàttali ñu ngi doon dalal imaam Yankhoba Badiane, mu doon borom xam-xam di gëstukat, ñëwoon fii doon kenn ci membre Hizbu Rawdu Rayahin. Thème bu am solo bi mu doon waxtaanee, li ci leer Yàlla la neex mu leeralee ko noonu ci làmminam, li ci nekk ay lënt lënt ñu ngi leen koy jéggalu, di leen jox rendez-vous dox dajee ba benn jëmmi jënd, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asanaati.